Diobass Info TV, nañu doxal Diobass.
Kon jërë ngeen jëf. Fi ñu ñëw tey muy Ngolaar, muy dëkk yi gën a mag ci commune Notto Diobass. Dafa amoon jafe-jafe bu tar ci wàllu ndox. Yàlla dogal na tey jafe-jafe bu féete na gannaaw, ndax léegi dañu connecté Ngolaar directement ci réseau SCO ba nga xam ne moo jógee fii ci Notto Ndiosmone Palmarin. Ñu sant ci Yàlla bu baax, waaye masawu coono d'abord, surtout sunu jigéen ñi, ndax wax dëgg Yàlla sonn nañ ci wàllu ndox mi. Masawu waa dëkk bi, jiital ci chef de village Doudou Diouf, mi nga xam ne amul lum ci dajul, wax dëgg Yàlla, muy SCO, muy OFOR. Vraiment ñu ngi leen di gërëm ndax taxaw nañ ci liggéey bi. Waa SCO ñoo ko def ci diir bu gàtt. Dëgg la nag, lu ëpp 15 million dugal nañ ko ci, mais ndox moom amul njëg, ndax boo jëlee dëkk bu toll ni Ngolaar, lu xam ne ay junne junne doomu aadama tabaar fakal ñoo fi dëkk, warul manqué ndox. Kon loolu ñu ngi ciy sant bu baax a baax le ministre de l'eau, sant ci aussi le chef de l'État, le président Macky Sall, ndax conseil des ministres bi passé rek waxtaan nañ ci wàllu ndoxu Notto Diobass encore, ndax Notto Diobass Yàlla da ko baaxee mu am ay bassin yoo xam ne daf fi dalal ay forage yu bëri. Te c'est la deuxième fois ci njiitu réew mi di wax ci wàllu ndox moomu pour ñu saafara ko ci biir Notto Diobass. Kon loolu aussi dañ ko ciy gërëm, di ko ci sant, di dalal xelu askan wi, di leen wax ne dëgg la, am na dëkk yoo xam ne tey jafe-jafe am na fa, yu mel ni Thiéwo. Mais Thiéwo également liggéey baa ngi ci, ndax Thiéwo lañ ko war a connecté ci KMS 3. Loolu liggéey bi tàmbali na depuis au moins 2 ans. Ña tàmbale woon connexion biir Birane, connecté Diass Palam, connecté Palam Coyane, ñoo dem actuellement ba Mbomboy ak Sange ak Kisan, ñooñu ñooy connecté également Thiéwo ci réseau KMS 3. Donc may dalal xelu suñu mbokk Thiéwo yi. Dëgg la, wàllu ndox mi foofu metti na fa, mais incha Allah ci ay diir yu gàtt waa SONES ak waa SD ñu ci liggéey pour ñu mën a connecté tamit Thiéwo ci wàllu ndox, connecté toute la zone ouest, ndax loolu rek mooy solution bi. Fi mu nekk forage yi dañu néew doole, nappe bi dafa wàcc, ndax loolu nappe moom loo ci xëcc day xel di wàcc, te askan day yokk. Kon loolu bu dajaloo, il faut également ñu wut yeneen solution yu bees, mooy KMS 3. Te vraiment loolu ñu ngi ciy sant bu baax a baax le ministère de l'eau ba nga xam ne ñu ngi liggéey ak ñoom. Loolu doon kàddu gi, leen sant, leen gërëm seen teewaay.
Sant Yàlla rek, ndax nit ki moom nee nañu boo santul nit doo sant Yàlla. Waaw, ñoo ngi gërëm sunu ministre. Waaw, ndax moom la ñu xam, moo xam ca kaw, mais ñun moom la ñu xam, mooy sunu doom, du sunu ministre. Nekk ci gouvernement bi, lépp loo xam ne dañ koy jooytu ñun waa Jobaas, muy yiteem, def cay def kemtulaayu kattanam. Problème mu ndox mi nag moo nu fi indi bés ni ki tey. Ba mu ko waxee itam, mosu cee teggi tànkam. Jekk na fee indi am entrepreneur daaw seen pare, xaw ma daa xaw ma daam jéeg, mu jële ko forage bee, ndox mi ñëwul, ñàkk ci xaalis bu bari. Bii itam bii muy ñëw, ñu seet ñun ñii dem nañu ba SEO, ñu ne forage ba tuyau bi jógee Mbufuj ak Ngolaar, presque Ngolaar dafa xaw a yéeg, moo tax ndox mi mënut a ñëw. Moo tax mu étudier, ñu def étude, def mu ñu ne léegi il faut ñu jëlee tuyau bi pour mu mën a ñëw, pour Ngolaar mën a am ndox. Booba itam avant les élections wax na ko, ndax bi muy campagne dafa ne tant que ndoxu Ngolaar commencé gul liggéey, du ma campagne Ngolaar. Te it na ma ko waxee noonu la ko defee. Bay équipe bi ñëwee def ci seen kéemtalaay kattan ba mu des fi gën a dëgër, nga xam ne moom foofu moom machine rek moo ko mën a gas, mooy ci biir CM bi. Ñoom dañu dem automatiquement, waa CO dañu dem automatiquement louer ab machine, mu ñëw gas ko, ndox mi ñëw tubaarikal, ñu raccordé ko, ndox mi ñëw tubaarikal. Kon ñoo ngi koy sant di ko ñaanal. Ñun bu ñu sañoon moom tey jii bu élection présidentielle ñëwee mu nekk président de la République, parce que la ma leen di wax rek, président yi fa ñuy juddoo, ah gan fa ñuy juddoo gënuñu waa Jobaas.
Kon na ñoo ñuy def ba am président, ñun itam mën nañu def ba am président. Ñoo ko ñaan Yàlla nag. Waaw, moom ba mu commencé politique ba léegi, mosta wax nit loo xam ne du ko def. Lépp lu mu mënul it du ko dikk genn. Ñi fi ñëw ñëpp dinaa nii ak nii ak nii, ay wax dong lañ fi dégg, waaye jëf gi moom da ko bu waxee rek boole na ko jëf.
Waaw, ci ndox mi.
Des na ndox mi. Ndox mi ñëw na tubaarikala, ndax sunu jigéen yi ay at a ngi nii guddi ci te teen yi la ñuy fanaan, bëccëg ci teen yi la ñuy yëndu. Dégg nga, léegi nag nee nañ ñoom noppalu nañu. Keroog bi ñuy wote fii, am na ñoo xam ne dañu ne root wote leen bu subaa ngeen ngecc teen yi, waaye ci ëllëg sax la ndox mi baawaan. Kon ñu ngi koy sant bu baax. Leneen li ci des mooy am nañu li nga xam ne moom la ñu bëggoon, yow ñoo ngi la ciy sant bu baax, defal ngoon ko ci. Léegi nag li ci des, am na bëgg-bëgg yi ñu am nag, mais nag dañ la koy diis rek, loo ci man comme nii mu rek nii rek nga defe ko noonu, ndax problème mu éducation ba tey, réception de salle de classe yi de, am na salle de classe yoo xam ne presque dañu yàqu. Ñaar beneen bi ci des mooy problème mu santé. Waaw, problème mu santé moom kuñ ci jàppale, ñun dañu enclavé Pout, presque boo amee malade boo ko yóbboo Pout de mujj gi Thiès rek nga jëm. Waaw, amuñu infirmier, te it amuñu kii médicament bu mën a faj nit ñi. Waaw, kon ñu ngi lay sant bu baax, kontaan naa ci bés bi nag. Waa Ngolaar yëpp nag kontaan nañu ci yow, mais ñu ngi ñaanaat aussi, am na kër yoo xam ne dañoo xaw a sori tuyau yi. Keroog Diallo bi mu ñëwee, dem nañu kër Sum foofu nga xam ne boo dafa xaw a sori tuyau bi, mais paraît-il que Diallo nee na xaw ma il faut tuyau bu ndaw bi moo fa mën a dem. Waaw, côté yi nga xam ne moom la tuyau yi xaw a dand, suñ ci mënoon a kii rek, kenn ku ne mën a def sa débat dem mën a xëcc bu tuyau ba egsee foofu rek. Loolu daal, loolu laa ci bëggoon a wax rek, di la sant di la gërëm.
Ñu ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm. Waa Ngolaar, jigéen ñi nee nañu Alioune Sarr amuñu payam, sonnoon nañu torop. Depuis 4 at ñu ngi ngacc di fanaan si teen yi guddi ak bëccëg. Dañuy toog sax, suñu jëkkër yi doon ñëw, taluñu leen ndax fanaane root ba bit set. Léegi nag teggil nañu ko. Ñu ngi ñaan nag, ñu ngi koy ñaanal Yàlla mu toog ba nekk président. Jigéen ñi moom kontaan nañu, amuñu payam. Ñu ngi koy ñaanal rek, ñu ngi seen ginnaaw nag. Waaw, merci.
Diobass Info TV, le miroir de Diobass.